Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar. Maa ngi ñaanal ñëpp yërmaande sunu borom ak njëggalam. Maa ngi yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante rek, kàddu laayante biir, mu jëm ci ay taxawaay yu am solo ak dund gu barkeel koo xamante ni mat nay nafaraat, rawatina fii jamono toll, muy koo xamante ni histoire mosul jóg di ko bàyyi xel ngir taxawaayam ci ak bokk. Exemple la ca, te ak bokk moo fi jiitu lislaam ji. Taxawaayam itam ci lislaam, bind yu am solo nekk ci yu ñu war di nafar, te lislaam moo fi jiitu tarixa, ak taxawaayam itam ci tarixa bi nga xam ne moom lañ bokk di ko dund, muy taxawaay yu am solo yoo xamante ne ni laaj na nafar. Kooku nag di Sëriñ Moor moom Soxna Jaara, di koo xamante ne ni boroomu cër la naka jekk. Du caagin nag di waxtaan wi nit ñi dañ koo fàtte tax ñu di ko fàttali, déedéet. Du caagin itam ni nit ñi dañ ko joxul wàccuwaay ba yàlla ci moom tax ñu di ko waxtaane, déedéet. Da am lu nit ñi réere ba tax ñu réer, te moom loola réeru ko. War a jàngat ak dundam ngir mën a tegtaloo ci dundam gu barkeel googee li des ci sunu dund. Moom nag moo mag ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali ci góor ñi. Sëñ Mor itam di boroomu cër boo xamante ne ni mënoo waxtaane sëñ Morum Soxna Jaara te tuddoo sëñ Mor Anta Sali ngir taxawaayam ak itam wàccuwaayam. Ndax day wax ni li gën a jafe mooy juri doom ñëpp baax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa nag day coobare suñ boroom, Yàlla la soob mu def ko ni mu ko def. Waaye ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali, jamono war nay def ab genn bat ci ñoom, muy góor ñi di jigéen ñi, ci cër yoo xamante ne ni am nañ ko ci sunu boroom ak njariñ loo xamante ne ni am nañ ko ci fii ñu jaar ci àdduna, te njariñ loola des nit ñi di ko jariñoo ba léegi. Mu àggoon it ci dara ju kawe, mooy ak xutbaaniya, te loolu Sëñ Tuubaa saxal na ko ci tagg yooyu mu ko tagg, sëñ bi saxal na ko. Kon ñoom kenn du laajte seen waajur kan la ak lu mu def. Moom nag buñ ko tuddee xelum ne ñépp dem ci sëriñ bi ngir li ñu bokk ak wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la am ci sëriñ bi. Mu feeñ jamono ci ak teel, lenn ci histoire wax ni 1847, ñenn ñi wax 50, waaye histoire moo baaxoo noonu. Waaye ala kulli xaalin moom lu ci am, moom moo mag ci njabootuk Soxna Jaaratullah bi nga xamante ne ni Toll na ci jàng it, ku ne xam na ni ci université la juddoo, daara ji gën a mag ci daara yi réew mi ci la bàyyi ko, muy jàng ci waajuram Sëriñ Mor Anta Sali. Ginnaaw diir bu tuuti itam mu jox ko nijaayam muy sëñ Bousso bi. Kon bokkoon na ci ñi demoon Saalum, te Saalum rawale seen diine moo leen fa yóbbu woon. Du suuf su neex a bay, du suuf su neex a sàmm, du wuti am koom, taxawu diine, i'laa'u kalimatillah rek moo leen yóbbu woon Saalum. Foofa itam jàng na fa lu bari ci xam-xam, foofu la ko jànge. Ñuy wax ni seen maam jooji nga xamante ne ni ràññiku na lool ci xam-xam, di jigéen ju mën góor, soxna Asta Walo, moom it taxawu na ko ci njàngum xam-xam. Jàng na itam ci ñenn ci borom xam-xam yi Saalum yooyu nga xamante ni newoon nañ foofu jamono. Kon danañ mën a wax ni doon na sëñ Mor Anta Sali muy dund, mu dem mu donn ko mag ci njabootam. Doon sa baay nag ak doon sa baay bokkut, waaye moom boole na ñaar yëpp, doon na ko, doon na ko. Nga gis ni taxawaay yu am solo yooyu yi nga xamante ne ni am na ko, amal ko société bi ci jàng ak jàngale ak yar, taxawaay yu am solo la yoo xam ne jamono laajaat na ñu nafaraat ko. Diggam ak sëriñ bi itam lu kiimaane la, ndax moo ko féete ak mag, te sëriñ bi itam di ku neex a yilif, ndax da koo xam, daa xam kilifteef, xam li ci nekk ci kilifteef, tam nangu koo joxe. Mu jox ko kilifteefam. Coobare sunu boroom ji feeñ ci sëriñ bi itam sëñ Moor nangu ko. Loolu itam day ñaari yëf yoo xamante ne ni léeg-léeg ràññet léegi dafay xaw a jafe ci nit ñi. Sëriñ bi ñu gis ci ay mbindam mu bind di jàngale ay teggin, te teggin yooyee warmaal mag da ca bokk ak nangu kilifteef. Te sëriñ bi li mu wax loolu la dund. Mu feeñ itam ci ay bataaxel yoo xamante ne ni daf ko daan bind, mu jëm ci moom wala mu jëm ci Cheikh Ibrahima. Waaye da ngay gis ni loola daf cay feeñ bu baax a baax, loo xam jamono war na ko jàng ci kenn ku ci nekk, mën a nangul kilifaam ca wet ga ko suñ borom féetale. Loolu daf ciy feeñ bu baax a baax. Doonte sëriñ bi moom coobare suñ borom la, moom la Yàlla dogal li mu dogal ci moom, loolu sëñ Mor nangu na ko, dara des ci, muy jox ko boppam. Waaye ñu gis ci ay doxalin yoo xamante ni nii mat nay bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom jàngal na sëriñ bi, kon sëriñu daaraam, kilifaama itam ci wetu ak bokk. Te yooyu yëpp benn bu ci nekk gis nañ li ci sëñ bi jàngale. Te sëñ bi waxuñu lee ba pare def la neen, lim nu wax loolu la def, lim def loolu la wax, bind na, wax na, jëf na. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci sàmm ormaam ak dundal wàccuwaay bu mag boo xamante ne ni sëriñ bi joxoon na ko. Ñuy wax ni sëriñ bi mos naa yónni maam Cheikh Anta, ni ko na wax sëñ Moor ni ko fii jamono toll man la suñ borom di déglu, lu ma ko wax mu def ko, waaye man nag moom lay déglu, lu ma wax ma def ko. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax Wàccuwaay boobu yi ko sëriñ bi jox ab tegtal la ci ni mboolem njaboot gi ñëpp wàccuwaay boobu yi lan ko war a jox ci nangu kilifteef ak nangu dogal sunu borom. Waaye wax na ñi itam ni ci digganteem ak sëriñ bi, fu sëriñ bi musa ne fekk na ko fa ci biir réew mi. Ba bi mu demee Ceyeen Jolof fekk na ko fa. Ñu am na bis mu génn dem ci àll bi doxantu ji, sëriñ bi wax mag ñi ni nañ ko ko wëral. Mais biñ demee dañ ko fekk muy jàng alxuraan ci àll bi ak genn atu garab rek jàng alxuraan. Bañ ko fekkee ko fekk mu toll ci suuratu Yunus, toll ci ay boobu yi sunu borom ne xat ujiba daawatu kuma. Loolu ab junj la, waaye ña ko fekkoon daf leen wax ni leen ayab alxuraan bii bi ma ko sunu borom di xamal boobu dalaguma jàng. Loolu nag dafay wane rek coobari sunu borom ji nga xamante ni moom la def ci biir néegub soxna Mariama Bousso boobu yi. Bi mag ñëwee nettali ko sëñ bi dañu loolu laa bëggoon ngeen xam ko, muy foofee ñu ko fekk ay joojee. Loolu la sëñ bi jublu woon mag ñi xam ko, muy kii di ñëw fi moom ñu leen di tudd ci ak bokk ak cër bi Yàlla bii fi feeñ, moom la bëggoon mag ñi xam fuñ cay yem. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni itam ni ñëwaat na yeneen jataay ci sëriñ bi boo xamee dañ wax ni dafa fekk sëriñ bi bind ak xasida bara anil baaxi minal amradi, muy mbind mu tooy xëpp. Waaye ne bi sëñ Mor di ñëw daa fekk sëñ bi door a noppi ci mbind mi, waaye sëñ Mor daa tari bayit ya ci kanamu sëñ bi. Sëñ bi ne leen lu ne fi man xam na ko, lu ne fi moom it xam naa ko. Loolu itam dana tax sunu orma ci moom ak wàccuwaay biñ ko war a jox danañ ci jànge lu baree bari ci ni umpantewul. Leneen li ci des itam mooy nit ñi xam ni ndab li biñ koy taaj ci kanamam lañ ko taaj, kon lu ca góor tibbe rek xam na ko. Ñoo xam ne itam ni sëriñ bi moom kenn du ko jam naa ne fu fi dara nekk loxoom a nga ca, te séddalewut itam nag wàcc sëñ Mor, ndax wàccal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yow mastidaadi nasabi, loolu bokk yi dong nga ko jagoo, kenn bokku ca, keneen néewu ca, bokk yi dong. Waaw nag ci kongu la yam, loo jege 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 sëñ bi, sëñ Mor Jaara gën la ko jege ndax soxna Jaara. Kon jataay yu am solo la yu mat a bàyyi xel ci taxawaayam. Da nga ci jànge ak waayefam, mooy cërub suñ borom bi nekk ci moom ak coobare suñ borom ji mu jëfandikoo ci Ahmadul Xadim mii ak nanguun wu rafet wi nga xamante ni sëñ Mor nangu na ko cërub suñ borom boobu yi ak nun noonu yi mu doxale seen diggante ñoom ñaar dana ci feeñ bu baax. Te loolu su ko àdduna jëloon aw bind ñu nafar ko, kenn ku ci nekk la suñ borom dogal ci yow ca barab ba nga nekk ak ña nga ko séqal nga nangu ko, mel na ni coow du bari. Ay gisee itam ni ku mën a muñ la lool, xajoon lépp. Te sëñ Fall daf daan wax ni ñaar rek moo nu fi bàyyi, xaj ak xajoo, xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang. Mu mel ni nit ñi ku leen mënta xajoo defar leen dana jafe, ndax Dañoo bari ay melokaan, bari itam ay façon ci seen biir yoo xam ne faw nga gën leen a yaatu, mën a muñ seeni ayib mooy tax man caa taxaw. Loolu itam danañ ko gis ci dundu sëñ Mor. Dañ gis ci ak dundam itam ak yaatu akuk tab, yaatu lool, muy mën a yiir ñépp. Ndax bari na ci mag ñi ñoo xamante ni seenu tërbiya laata muy mat sëriñ bi yebal na leen ci moom. Bari na ci itam ñoo xamante ni lañ fa daan indi muy hadiya sëñ bi daan na leen ko joxloo sëñ Mor. Bari na ci itamit ñoo xam ne seen ëllu ba laata muy mat jaar nañ ci ay loxoom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Tab gi itam moom yéeme na, ndax nit ñi ñaare fu seen njariñ newut jëmale leen fa dana jafe. Ndax damay wax ni sax boo demee ci digg àll ba garab ga nga xam ne daa am njariñ di tàbbi, boo xoolee dana am ñall su ci jëm. Waaye ganeen garab gum ci mën da doon lu mu sëq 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 te amut njariñ lu fa jëm, boo fay jaar ci biir ñax mu ngay xuus ay doomu yoon. Loolu nag taxoon na yoonu këram doon ngir mu mag moo xamante ni nit ñi daan nañ ko yaale waxtu wu ci nekk. Mu doon nit ku mën a joxe aw ñam nag, waaye ñam wa itam bu la ko joxee nag dana la fexe ba nga reesal ko ci jaamu Yàlla. Loolu itam méthode la boo xamante ni jamono war na koo bàyyi xel, ndax fi mu ne xadara yi bari na waaye yi ci am njëriñ bariwut. Mooy dañuy lekk sa alal ba pare di la jëw boole kook di la jay, loolu dara amu ci njëriñ. Moom nag daana fexe ba la ko suñ borom wërsëgale daana leen ko jox, waaye daana fexe itam ba buñ fay jógee danañ fa jëlee lu am njariñ loo xamante ni dana tax deetu ñu mën a muy jataay ba ngir yaar muy seen bakkan dana dund, seen ruux dana dund. Te loolu la kilifa ak diine di jariñ. Ñu ni sëñ bi jaar na fa, ñu dem Kayel, jàkka ji julli fa ñaari ràkka, wax ko itam ni ko war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax mbooloo mii fi daje fi yow liñ fi wut mi ngi fi, te bari na fu mbooloo di daje te la leen tax a jóg nekku fa, waaye yow li ñuy wut fii fi yow mi ngi fi. Seere su mel noonu sëñ Mor seere ne ko ci sëñ Tuubaa, wax na leen ni dajalewu leen fi ba pare door a wut lu mu leen jox, daa am lu mu leen jox ba pare door leen fee dajale. Kon da ngay gis ni mode de communication bi ñuy utiliser ñoo ko bokkule. Mu doyoon sëriñ bi itam ci ak njabootam, ba tax na ñi mag ci ak njabootam jaar nañ ci ay loxoom, ndax xam-xamam bu leer te wér. Ndax ginnaaw sëriñ bi jaar na ci loxoom, sëñ Mbàkke Buso jaar na ci loxoom, njabootam gi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel jaar nañ ci ay loxoom ngir gën a xóotal seenu xam-xam. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel daal daan wax ni ku dul ki ma joxe woon ak ki ma joxoon xam naa ci Alxuraan loo xamut. Loolu nag mooy bàyyi na xel bu baax a baax ñoo ñi nga xamante ni ñoo ko jaboote. Gis ni itam ni mboolem ñoom njabootuk sëriñ bi bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax. Njabootuk sëñ Mor Anta Sali gi itam bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax ci kilifteef gi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ñu war ko dundal. Ndax sëriñ bi joxoon na ndigal sëñ Gaawaan semaine bu jot mu dem ziyaare ji ko wala weer wu dee ngir wuutu ko fa moom li mu ko war a def ak tànk-tànk yi nga xamante ne ni jamono tëj na ko ba mënta dem. Wax nañu sax sëñ Mor Jaar mos na ko bind ab leetar di ko jàmbat ñàkk a gise gi, toog gi lu yàgg, ndax booba sëñ bi mi ngi njaareem amut jot. Sëñ Mor it booba galfan na ba jóg taxutul mu yomb lool. Waaye sëriñ bi daf ko wax ni ko maag yow buñ bokkoon nekk ci benn néeg te kenn ku nekk nekk ca la ko war, sunu gise du yomb, waxantuma la ak nag buñ nekkee ci suuf yu wuute.
Loola danga ci xame rek ni seenug yëgoo ak seenug yëgante ak seenug bàyyente xel mësu fa jóg benn yoon. Doon itam koo xamante ni nii wàccuwaay bi mu amoon ci njaboot gi wàccuwaay bu yéeme la, te njaboot gépp nangoon nañ ko di ko doxal seen diggante ak moom. Te loolu lépp rek ñu ngi ko jànge ci sëriñ bi, war ma jëm ko seex ngir cër boobu yi nga xamante ni moom la suñu borom dogal. Ndax lii jamono xewal bu ñu waxee ñu ni sëñ bi amuti bokk, loolu wax ju yàqu la. Sëñ bi am nay bokk, mu ne su ko tuddal ndey ak baay, tuddal ko ami mag ak rakk ba pare ni amuti bokk, loolu wax ju yàqu la. Sëñ bi itam dëggalul loolu fenn ci biiri waxam. Te wàccuwaay bi nga xamante ne ni moo waroon digganteem ak bokkam ba muy féex fu ci mbokk soxla taxaw na ca, su jógee jaree jógit jóg na, ndax malam mbokk yi ñu koy tibbal kum ci ñëwut ci sa barabu wàccukaay yombut, koo xamee sa njëlbeen taxawula yi cëm yombut. Bi mu demee ba galfan nag, loolu jamono moo ko indi muy coobari suñu borom mu dogal ko ci moom, ñëpp nangul ko ko. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni loolu moo tax sax bi Yàlla dogalee sëñ Moor dëkkaale ak boroomam, mu wax njaboot gi ñëpp ñu marsiyal ko, tagg ko, wax liñ xam ci moom. Moom nag lam xam ci moom moom ëllëg rek lay feeñ. Loolu itam danga ci xam ak nit ak sëñ bi, ndax tagg sa mbokk moo xamee ni yéen a bokk lépp, jamono mën na koo gisee nu ne, waaye ñi nga xam ne dañoo jaar ci loxoom dund ak moom mën nañ caa wax loo xamante ne ni dara du ko dindi, ndax lu ñu dund la fekk. Moo tax njaboot gi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, moo xam Cheikh Mouhamadul Moustapha la, moo xam Cheikh Mouhamadul Fadel la, moo xam borom Daarul Muxti la, moo xam sëñ Gaawaan la, sëñ Mbàkke Buso, ñoo ñëpp seere si ñu seere ci moom senn la, te loolu lañ dund. Mu doon jaamukatub Yàlla nag boo xamante ne nii yéeme na, waaye war nu koo yéem rek nag, dañ ko war a jéem a roy, ndax ci naafila képp 100 rakka lay naafila. Loolu nun dañ cee war a jànge ni nun fit wun mën a am ak wàccuwaay buñ mën a jox suñ bopp ci sëñ bi warut tax nu sàggane jaamu Yàlla, ndax moom war na nu ñuy àndee ak sëñ bi, war na nu ñuy àndee ak sëñ bi. Waaw, doyloo gu wér ak jàpp gu wér ak dund ko. Waaye nag li ko sun borom digal ko sëriñ bi ñu ne ca kenn mënu ko ca te booyut. Loolu itam aw bind la woo xamante ne ni war nañ koo jàng bu baax a baax, ndax kii naafila 100 rakka moom farataam taxut ñuy wax ginnaaw bu defee farata ba. Kon foofu rek ci ngay jànge ni kon kay da nga naan kon liggéeyub sëñ Moor Jaara kay kon moo doon tatajaafa junubuhum anil madaaji wa mimma rasaqnahum yunfiquna. Fanaane jaamu Yàlla, boo xëyee dem liggéey, loo ci am delloo ko ci jaam Yàlla yi. Loolu la nit Yàlla yépp waroon teg seen tànk, te foofa lañ ko tegoon. Nun ñi ñëw seen gannaaw nag yor seen ndono, dëkke seenub gent, di sagu ci seenub liggéey, di tedd ci seen barke, ameel nañ leen borob sàmmal leen seen ndono lii muy jéem a teg suñ tànk fii ko mag ñi tegoon. Ndax li may faral di wax rek mooy buntu kër boo fi mën a dem daal ya bari fa kañ buux buuxloo fi mu toll nii ci biir di ko bëgg a jox loxo doonu dara ci li fi nekk. Lii fi ne moom ña ko liggéey ci armeel yi tëdd, ñooñu warees na leen a bàyyi xel. Ñun ñëpp maase nañ xam ne lii fi ne sunu ngóor a indiwu ko fi, waaye sunu yaafus mënu koo yàq, waaye nag sunu yaafus du jom. Moo war a takk sunu ndigg laxasaayu sàmmal mag ñi seen ndono ci takk giñ takkoon bokk gi mu doon wenn say, nangu kilifteef gi, toppante gi ci seen biir ak bàyyante gi xel. Loolu itam ñu di ko nafar, dimbalante gi ci kenn ku ci nekk lamtane moroomam, loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Waaye daal day waxee ni ku mat a bàyyi xel a ngi nii ci ay jikko ak taxawaay, ndax day wax ni Muusa moo tax Haaruna doonub yonent. Haaruna axi ustut bihi asari wa saariku fi amri. Loolee Haaruna defaloon Muusa, Sëñ Moor taxawee na Sëñ Tuubaa lu raw foofa. Te dayo ba Haaruna Muusa amoon ba bu ñaanee suñ borom mu may ko, ñu jàpp ni sëriñ bi itam suñ borom jox na ko dayo bu mel noonu. Kon séddalewut, fàtte kilifaam. Relation bi nga xamante ne ni am na itam ci diggante njabootuk sëriñ bi ak njabootuk sëñ Mor Jaara, relation la boo xamante ne ni jamono war na koy fàttali bu baax a baax, ndax damay wax ni warunoo mujjee puso bi mu réer. Te wolof day wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fay tepp teppal, ni loolu wax ju yàqu la. Fu ndox daan taa nëga ni boo fa demee da nga war a xuus, ndax fu lu baax ni ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ay defarkat a fa nekk. Nun noo war a doon ay defarkat yoo xam ne foofu lu baax newoon foofu daa war a yokk, ndax kenn fa newoon di def lu baax, tey mbooloo nga fa moo xamante ni ñooy àndandoo door a doon ko. Kon lu baax daa war a yokk, waaye tepp teppal moom fajul aw mar, raxasut bool, te ci tilimali sër lay mujj te day ngiis. Kon dafa mel ni lu baax day wàññiku, te loolu war nu koo seetaan. Moo tax relation bu am solo lool. Moo tax kër yu mag yépp, kër goo ci dem fekk fa sëñ Mor Jaara, mën nañ ko bañ a tudde Mor, waaye turandoo aqiqa ba dëgg sëñ Mor Jaara, ndax boo ñëwee fii ci Darou Khoudoss fekk fi mu sëñ Mbàkke Madina, mu doon aw turandoo te bokk ci turandoo yi mag, bokk itam ci échantillon yi nga xam ne jamono mën na koo wane ni kii lañ ko tudde, ndax aw doxalin ci jaamu Yàlla, ci bëgg ak bokk, ci nangoo liggéey, ci fonk kilifa. Naka noonu itam boo demee ci yeneen kër yu mag yépp ba ci seex si, foo ci dem fekk ko, moo xam kër Cheikh Ibra la, moo xam kër sëñ Issa Diène la, moo xam kër Cheikh Anta la, moo xam fu mu ci mën di doon rek, boo fa demee danga fekk ni ñoom ñëpp doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci taxawaay boobu yi nga xamante ne ni moom la taxaw, nga xam ne jant la boo xamante ne ni musul dañ di leeral, ab gidd la boo xamante ni musul dañ di wommate, ba bii suñ borom dogalee mu dëkkaale ji ak borom it, bàyyi na fi jeexital yoo xamante ni ba illaa yawmi diin du far. Loolu nag jamono daf koy soxla waxtu wu ci nekk, ñu war di ko nafar, di ko jàngal njaboot gi, di leen ko sax, te fexe itam ba impliqué leen bañ dund ci. Loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne ni bëggoon naa ko yëkkati jëme ko ci jëmm jooji, muy dund gu am solo goo xam ne fa ko sun borom joxoñoon foofa rek la tegoon tànkam. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, doon ab échantillon itam ci bu Sëñ Tuubaa doon wane ak murit, bokk na ci yi nga xamante ne ni ñoom lay wane. Te sëñ bi daa wax ni wali gaada ahbaban bihim ushiru nuska, mooy sun borom wammatal na ma ay soppe yoo xamante ni ci laa leen di wane nu ñuy jaamoo Yàlla, mooy ñi ko waroon sëñ Daaru Asan Njaay nag moom wala réew sëñ Mor Jaara la woon lool, jaxasoo am lante lu bari. Sëñ Mor mos na ko bind leetar sax di ko jàmbat moom gëj a gise gi, ndax boobu ma nga njàmbur. Waaye sëñ Daaru daa suqi ci bijaaw bi ak kawar laxañ ko ci këy ni ko gan googi daal ba ma seetsee ba léegi moom xañ jàmm. Nga gis mag ñi dimension spirituelle bi ñu toll ak ni ñuy jàngalee ci seeni jëflante rek, loolu dañ ko war a roy, waaye war nu koy nettali rek di ko yéem ak jàpp ni itam ni fañ nekkoon kenn mënu faa àgg, ndax Yàlla gën ta baax ci démb te yoon wi yoonu itte rek la. Te toujours damay wax ne aw xal moom bu amee ay bokk am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Te aw xal ay bokkam mooy këriñ, bu amee ngelaw léegi mën naa gën a boy taal bañ jële woon xal wa. Ab sëriñ nag ay bokkam mooy ay taalibe, wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqi fil uxuwaat. Kon dafa mel ni lu des rek ci nun la dese, waaye mag ñi moom seen jaan wàcc na, Yàlla na Yàlla fayal barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.